Bañ ko wax ci kaw.
Waaw.
Gis nga man, dama lay nettali benn affaire. Gis nga pa nu mu tuddati, Thierno Alassane Sall bu Thiès.
Thierno Alassane.
Mii di politique.
Waaw.
Magam ju jigéen jógee na Thiès paas ñëw ba sama kër fii Aslem. Bi mu ñëwee toog ne ma: man fajuwuma, ñaanluwuma. Dafa am lu ma bëgg nga wax ma ko rek. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am benn sëriñ. Wax na ma sax sëriñ bi ku mag la.
Waaw.
Moo ko wax ne ko Ousmane Sonko dinañ ko tëj kaso te du mës a nekk président. Mu ne depuis mu wax ma ko ba léegi nag dama am traumatisme, du ma lekk, du ma nelaw. Te xam naa ne buñ jekkee-jekkee rek ñu ne xëy na jàpp nañ Sonko, man dinaa dee. Magi Thierno Alassane moo ma ko wax de.
Magi Thierno Alassane.
Wallaay lasim moo ma ko wax. Mu ne ma su ma ko jàppee rek man xam naa ne damay dee.
Allahu akbar.
Léegi nag yow rek laa ci gëm, dama bëgg nga wax ma carrément bu dee dañ koy jàpp, ma pare sama bopp psychologiquement. Ma xam ne danañ ko jàpp, ma man cee pare. Su fekkee duñ ko jàpp nga wax ma. Gis nga keroog li ma ko ci doon wax, damaa yóotu kaamin kaamin. Teg ci sama loxo pour rassurer ko. Pour li ma koy wax mu gëm ko. Ma wax ko la ma koy wax, mu gëm ko. Xam nga kooku. Déjà boo doon xool ci wàllu nit ak nit ñi rek, da nga naan rakkam lay faral. Te rakkam ak Sonko sax mën ngaa wax ne ñoom ñaar neexoowuñ. Mais xoolal fi mu teg Sonko. Am na beneen maire bu ñuy wax maire Thiam, maire Mbuub bu Sud FM.
Tata Ndeye Mbuub.
Mbuub.
Wala.
Mbuub bu Sud FM.
Waaw.
Dafa.